Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi sahli sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawi wa qalbi arsida. Sadid lisaani nawi janaani safi amaani wasid baraay. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama, ñu ngi ñaan Yàlla Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, al xalifatu am fi tariqati muridiya, Yàlla na fi yàgg loolu te wér. Di ko ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu Serigne Souhaïbou mi nga xam ne mooy suñu bunt si Serigne Touba, ku ñaanal Mbacké mu yàgg fi lool te wér. Di ko ñaanal xalifa généraux yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal yëpp rek. Di ko ñaanal bépp jullit, bépp taalibe. Di nuyu mbokk yëpp, di nuyu baax ki nga xam ne mooy borom kër gi, di ko ñaanal jàmm ak xéwal bu yaatu. Di nuyu soxnaam tamit, di nuyu ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi fi liggéey, ñoo ngi leen nuyu di wax sa wàccuwaay. Muy 313 digital. Mbokk yi nag, gannaaw bu ñu defee nuyoo bi xam ne nuyoo nañ ko mbokk jullit yëpp rek, ñoo ngi dugg si émission bi nga xam ne mooy émission bi nga xam ne moom la faral def chaque àjjuma bu nekk rek, di ko def nii di si nekk ak soññante si yëf xam muy fi diine. Tey nag mbokk yi, tey daa doon spécial émission boo xam ne maanaam dañ koy waajalee li nga xam ne mooy ziar muy war a ziar Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu Serigne Souhaïbou. Waa Daara Xurra Ayni di ko def, ànd seeg suñuy jëwriñ Saliou si ak suñu magum jëwriñ muy Baye Papa Ndiaye, ak ñi nga xam ne ñoo nekk si daar ñëpp rek. Di nuyu baax ki nga xam ne moo ñu defal émission bi muy biisu, di ko nuyu baax, di ko ñaanal jàmm. Mbokk yi, si gàttal rek, balaa ñoo dugg si li nga xam mooy émission bi, am nañ gan goo xam ne maanaam dafa bokk si daara ji, ñëwee si ndigalu jëwriñ Saliou si ak Baye Papa Ndiaye, muy Mama Jibi mi nga xam ne tey moo topp si jëwriñ Saliou si. Bu fi nekkul rek, bu fi saa si nekkul, moom mooy teewee jotaay bi. Kon nag moom la ñuy jox kàddu gi mu nuyoo, bu nuyoo incha Allah ñu doog a dugg si li nga xam ne mooy waxtaan bi incha Allah, mu jëm si wàllum ziar. Bisimilah, sëñ Mamadou Jibi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo yu gën a sell ci nuyoo yi. Ak jërëjëf Fall.
Waaw, jërëjëf sëñ Mamadou Jibi, ñoo ngi lay delloo nuyoo bi, di la ñaanal jàmm baax, di jéggul baax nag di ci ñu dagg ngir indi la si émission bi, lépp rek ngir nit ñi xam baax ziar bi xam moom la ñuy ziare Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu Serigne Souhaïbou mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Souhaïbou, wàccuwaay moo xam moom la ziar bi am ak yëg bi nga xam ne moom la mbokk taalibe bi am ngir dem di ko ziar. Waaw, balaa ñoo dugg si ziar bi mbokk yi, dañuy wax li nga xam ne mooy njariñu ziar, ni ko Serigne Touba indee si ay xasidaam, di soññ murit yëpp nag. Ki nga xam ne nag mooy Cheikh Fall mi nga xam ne mooy Baabul Muridiina wala Muridaat, moom mi nga xam ne mooy Cheikh Fall, mooy royukaay bépp jullit, royukaay bépp murit si pas-pas. Moom nag moom la Yàlla defal tawféex mu indi ñu ziar, wax ñu njariñ li, ndax ñëpp gis nañ Baye Fall chaque année bu nekk li ñuy ziar ki nga xam ne moo fi toogal Serigne Touba, te weer bu nekk rek ñu ngi koy ziar. Kon mbokk yi, loolu la ñuy wax ni nga xam ne moom lañ njëkk di indi ay bayit Serigne Touba, soññ mbokk taalibe bi pour ñu xam ne ziar lu am solo la bépp murit ziar sëriñam. Ndax Seexul Xadim mi nga xam ne mooy suñu yaakaar àdduna ak alaaxira dafa wax si xasida bu naan xasida raaya na ñu xam ne Serigne Touba maanaam daa amoon ngànt ziyaare, dem ziyaare sëriñam muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax dafa nekkoon si ay loxo yoon ñu xam ne maanaam dañ ko jàppoon mu nekk ak ñoom ba Serigne Touba amul jot pour dem ziyaare sëriñam muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moom moo xam moo tëdd fële Bayt Laay Xaraam, ñu ko wax Makkat, ñu ko wax Madinatu Munawwara. Serigne Touba ngànt bi mu amoon ba dem ko ziyaar, daa wax si ay bayt moom Serigne Touba di xamal ne maanaam donte jëmum demul waan xolam dem na, di xamal gën a xamal mbokk jullit, mbokk taalibe yi ne leen ziyaare si sëriñ njariñ bi si am, ndax sëriñ mooy ki nga xam ne da nga kaa bëgg sopp ko ngir mu jëmale la si yoonu Yàlla. Serigne Touba nag loolu lay wax si ay xasidaam, wax bi man yoqaati bu nii fii saw rawatihi baytaani min xawli man bi xur fi am waaru. Mu ne man Serigne Touba maa ngi waxanteeg ki nga xam ne moo tëdd, ki nga xam ne moom lay waxanteel muy kan, muy salaahu salaam, di ko ziyaare nag si ay béet, ñaari béet yoo xam ne moom laay jël di ko ziyaare, mu doon waxanteeg sama diggante ak moom salaahu salaam mi nga xam ne moo tëdd fee si Madina Munawwara. Serigne Touba indi bayt yooyu nag ne surman tuhibu wa in satat bika daaru wa xaala min duni sahun wa awxaaru laa yam naxu naka bahudun min siyaaratihi innal muhiba li may yahwa wa sawaaru. Mbokk yi, Serigne Touba nee na maanaam ki nga xam ne da nga kaa sopp bëgg sa biir xol ngir Yàlla kese tax nga bëgg ko, Mu doon sa sëriñ, nga jël ko def ko mu doon si digganteeg mu nekk sa wasila ngir di la jëmale si yoonu Yàlla. Ndax Yàlla moom yaa ayyuhal lazina aamanu wabtaxu ilayhi wasilata. Bon, yéen yi nga xam yéen a gëm Yàlla, ni ngeen tàqoo ut wasila boo xam ne moom di leen jëmale leen si yoonu Yàlla, wa jaahidu fi sabiili la'allakum tuflihuun. Loolu nag la Sëriñ Tuubaa ne képp xam ne bëgg nga sa sëriñ, bëgg ko lool, te moom sa sëriñ fu mu dëkk dafa sori, Sëriñ Tuubaa nee na nga bëgg ko ziar, nee na war na nga dem di ko ziar, donte moom fu mu dëkk moom sa sëriñ maam ay ganus moo fa nekk, ganus wala ay montagne wala ay xeer wala ay montagne yu sewe kawe. Boo moom si fi nga nekk ak sa sëriñ fu mu nekk, donte sax loolu moo nekk seen diggante yéen ñaar, Sëriñ Tuubaa nee na bu la dara taxa, bu la dara tax ba yow doo dem ziar sëriñ, ndax aju soppi moom day ziar ki nga xam ne moom la sopp. Kon dara war laa tere nga dem ziar sëriñ, donte ay montagne la sa sëriñ fi la dëkk, wala kër gi daa sori, wala mu dëkk si ay xeer, wala mu dëkk si ganus bu naqee dem. Sëriñ Tuubaa nee na bu la loolu war la tere nga dem ziar ci sëriñ, ndax ko bëgg da nga ko war ko da nga ko ziar. Kon Sëriñ Tuubaa loolu lay jàngale ne moom jëmmam demul waan xolam dem na ziar ki nga xam ne mooy soppeem muy sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag, mu ne wa kulla man xaddamani aw saara fa najihi wax fi lahu aw daara. Nee na képp koo xam ne liggéeyal na ma man Sëriñ Tuubaa wala nga ziyaare ma, nee na Yàlla dina la musal, Yàlla dina la jégal say bàkkaar. Kon loolu mbokk yi wane na kon ziyaar am solo la. Te ziyaare sa sëriñ ki nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Mbacke Souhaïbou bu mi xam ne moo fi nekk doon xalif Sëriñ Souhaïbou, ku ko ziyaare na leer ne te Yàlla ko si tax na leer di nga am njégul Yàlla te di nga am mucc sa àdduna ak alaaxira. Ndax kooku ñu dem ziyaare noonu muy sëriñ Cheikh Say, moom maanaam daa am ngërëmu Sëriñ Tuubaa yu dox si kaw suuf, ñëpp koo gërëm, kenn amul kenn ku des ko xam ne moom ñàkk amul benn doomu Sëriñ Tuubaa bu ko gërëmul, amul. Kon kooku ku ko ziyaare rek da nga am njégul Yàlla àdduna ak alaaxira. Mu ne wa kulla man ahabani aw maala ilayya farsuqu xuddan aw maala. Ma koy Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne bëgg na ma wala mu jéng jëm si man, nee na Yàlla dina ko wërsëgal njub ak ay alal. Kon nag mbokk yi, maam kon jëm sa mbir yëpp jëmee ko Sëriñ Tuubaa day tax a yokk, day tax a am sa wërsëg day yokk, day tax tamit suñu boom teg la si yoonu njub. Te jullit bu amee ñaar yooyu rek, bu amee njub rek, am wërsëg rek, am alal rek, mooy maam mucc na àdduna ak alaaxira. Te Sëriñ Tuubaa nee na ku ma bëgg rek wala mu jëng jëm si man rek, Yàlla dina ko wërsëgal njub ak alal. Kon mbokk yi, loolu mi mooy li nga xam ne mooy njariñu ziar. Te ziar bokk na si njariñam mooy nga joxe addiyee. Addiyee nag mbokk yi, Yàlla moo wax si Alxuraan si suur safi, mu ne yéen ñi xam yéen a gëm Yàlla, man Yàlla dinaa la nattu si seen li nga xam moom ngeen jël, maanaam di si liggéey, muy seen commerce, ngir naa si nattu ngir man Yàlla mu muccal leen si mbugalu safara bi xam ne moo tax. Di ngeen gëm Yàlla, gëm yonentaam, ba pare jël seen alal ak seen bakken jox ko Yàlla kese. Boo ko defee rek Yàlla dina leen jéggal seen bakkar yépp, ba pare Yàlla dina leen dugal àjjana, ba pare di ngeen sax si biir àjjana. Kon loolu la Cheikh Fall jël nàmbal ko si murit yi. Kon ziar doon na ziar rek, ziar dafa am lu mu war a ambaale, muy ëmbaale, muy addiyee, joxe addiyee. Kon ñoo ngi koy soñ ñëpp daara Xurrat Ayni bi xam ne ñoo jóg di ziare Serigne Cheikh Say Mbacke Ibnu Serigne Souhaïbou, ko ñaanal Mbacke mu yàgg loolu wér. Ci tënk rek di wax di jox nag suñuy jëwriñ Mamadou Djibi mi xam ne moo fi teewal waa daar yëpp si turu jëwriñ Saalu si. Mooy question bi ñu koy njëkkalaat mooy mu wax ñu maanaam ziar bi lan mooy sabab bi. Moom bu ñu sos daara ji 2004.
2004.
Lañ sos daara ji daara Xurrat Ayni si ndigalu Serigne Cheikh Say Mbacke Ibnu Serigne Souhaïbou. Moom fekk na ko fi. Kon moom dañ koy jox kàddu gi rek. Question bi ñu koy njëkk a posé mooy si tënk rek mu wax ñu lan mooy njariñ bi xam ne mooy njariñ ziar bi ñuy ziare Serigne Cheikh Say Mbacke Ibnu Serigne Souhaïbou, ak mu laqale si biir ziar ba xam bi première fois lañ ko def wala bi mooy deuxième fois wala bi mooy troisième fois. Kon kàddu gi bisimilah si Mama Jibi, ci tënk rek nga wax ñu lan mooy njariñ ziar bi xam moom la ñuy ziare Serigne Cheikh Say jëm Touba, incha allah, bisimilah.
Jërëjëf Serigne Sam, ñoo ngi lay sant di la gërëm, di wax ni rek di fàttaliku ndax xel dafay faral di fàttu, di nuyu borom kër gi nga xam ne moom moo créé li nga xam ne moom mooy 313, di ci fas yéene liggéeyal Yàlla suñu borom ak di joxe de bonnes informations ci li nga xam ne moom mooy panel yeeg ak internet bi. Ñoo ngi koy suivre, di la ci xool, di ci xool ak ñeneen ñoo xam ne tamit dañuy def actualité. Ñoo ngi leen ciy xool bu baax a baax, di rafetlu li nga xam ne ñoo ngi koy déroulé ci émission yi nga xam ne dañ koy faral di def ci internet bi. Laaj nga ñu nag laaj bu am solo. Ñun waa Kër Sëñ Souhaïbou lañu, Touba Grand Dakar. Ñu doonoon ay ndaw yu tuuti, dugg ci biir kër gi ci année 80.
16 97 boobu gën nañu nekk ay ndaw. Bu ñu xencoo yoonu murit ba xam ci tey jii lu bari ci diine, dañ koy sante Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, ndax ba ñu duggee ci kër googu lañu xam lu ñu xamuloon si suñu diine. Xam nañ ci, jàng nañ ci lu bari, li lu ñuy wax taalibe. Waaw, foofu lañ ko xamee, jàng nañ ci lu bari. Ñu jàng xasa bindu, ñu jàng alxuraan di ko nafar su suñuy bëri kër yi, jàng tamit xasaay mbindu Serigne Touba yi, di ko jàng bu baax sax. Waaw, ñu siy gis ay njëriñ yu làmbo solo sax. Waaw, yooyu yëpp nag foofu lañ ko xamee. Ku wax waa kër Sëñ Souhaïbou rek ne alxuraanu karim. Ziar bi nag def nañ ko, tàmbale nañ ko depuis 2004. 2004 lañ ko njëkk a def. Ñu toog waxtaanee woon ko, ñu laaj sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, xalifu général kër sëñ Souhaïbou, mu jox ñu ci ndigal ñun waa Touba Grand Dakar, ba ñu commencé ko def ci 2004. Bañ ko defee premier 2004, année ba ci tegu muy 2005 bi, ñun ñoo ko organisé woon, ñun taalibe yi suñu biir rek. Waaw, ñun ñoo ko njëkk a organisé, ñun taalibe yi suñu biir. Ba mu ko yëgee, mu rafetlu ko, mu ne li ngeen def yëg naa ko, année bii di ñëw man maa fas yéene ñëwal sama bopp. Loolu mooy première année bi nga xam ne mooy première édition.
Moom si
C'était, waaw, c'était en 2006. Ci la déplacé woo ñëw. Te ñëw boobu bi mu ñu ñëwal, dafa rëyoon si ñun façon rëy boo xam ne foo ko natt rek wees na ko. Ndax li jëmoon ci HLM, ñaari tali, Grand Dakar, Sicap, quartier yooyu yëpp dafa yëngu woon ci jamono boobu noonu. Ndax ku mel ni sëñ Cheikh Sey, ñun ñu nekkoon ay tuut tànk, ay ñu nga xam ne seen loxo jotul seen i ginnaaw, ñan lay ñëwal ay xale. Loolu boo ko déggee sax daf lay yéem lu toll ak xalif. Waaw.
Xalif si Souhaïbou.
Waaw, xalif sëñ Souhaïbou ñëw biir Grand Dakar yendoog ñun, loolu luñ dul fàtte la. Waaw, mu dem mu réyoon lool si ñun. Léegi nag mag ñi sax gëmuñu ko woon, dañ doon wax xale yi, parce que dañoo defoon ay publicité yoo xam ne jamono yooyu ay tract lañ defoon, def ay poster, bind ko ci mbedd yi, wax leen ne sëñ Cheikh Amadou Mbacké Souhaïbou bi dafiy ñëw. Waaye comme ñoo ngi nekk ay gone, amul benn mag bu ñu gëmoon. Ndax tamit lu toll ak kilifa bu toll noonu nga yëkkati ko mu ñëw, loolu koo ko wax da koy laam-laamee. Waaye ci bés bi daf ñu sagal foofu, ci la mag ñëpp gisee Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou biir Grand Dakar. Léegi nag defu ko benn yoon nag, ci la ko continuer di ko tóllanti, di ko tóllanti ba waa Grand Dakar yëpp miin loolu si jëmmam. Te ñëw bi mu doon ñëw, da doon ñëw di indaale soxnam, soxna maa xari, ñoom soxna muumi taawam ak njabootam ñëpp. Waaw, da leen doon indi, ak ñi nga xam ne tamit nekk nañ fa ay cheikh, ñoom ñëpp da leen doon yennu ci bés bi, indi leen ci Grand Dakar. Waaw, loolu nag mu nekkoon lu rëy si ñun. Defu ko benn, defu ko ñaar. Waaw, mu continuer di ko def ba jox ñu après taawam sëñ Laat Sey ci ndigalam, moom it mu fiy ñëw ak sëñ Xaadim ak ñoom sëñ Jiili Sey. Ñooñu ñëpp nag daan nañu ñëw bokk ak ñun événement bi ba tey jii nii.
Waaw, kon ziar bi daal, kon ziar bi kon Grand Dakar lay doon wala Touba?
Waaw, léegi nag ba ñu demee ci jamono di dox di dox, chaque année ñu koy def, chaque année ñu koy def, bi ñu mujjee di def ba 2013 ñëw na. Année yooyu yëpp daf ñu doon ñëwul di ñu sagal. Léegi nag mu dem ba jamono di dox, tànkam nag tàmbalee diis. Waaw, tànkam nag ba mu tàmbalee diis, ndax lu toll ak xalif. Waaw, kooku ñëpp a koy yittewoo. Du waa Grand Dakar rek. Waaw, le monde entier la. Waaw, taalibe yi ñu ngi fépp ci àdduna. Waaw, léegi nag ñun ñoo toog ñun suñu biir, ñu waxtaanaat suñu biir, ñu ne ah, ñun de bu ñu toogulee waxtaan suñu biir te sagaluñu jëmm ji di Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, delloowuñ ko li nga xam ne daan nañu ko defal démb, kon ñun gorewuñu. Ba ñu toogee ci ndigalu sëñ Laat Sey, ñu waxtaan, ñu ne léegi dorénavant ñun bëgg nañu léegi ñun taalibe yi, sëñ bi moo doon ñëw démb, dem na ba tànkam diis, léegi ñun dañuy jóg nag léegi di ko fekk si. Waaw.
Loolu war a ziar bi.
Waaw, looloo waral ziar bi. Léegi ba ñu demee ci jamono yi, dem nañ fa ñu ak jëwriñ yi ci ndigalu Baye Papa Ndiaye. Kooku mooy suñu kilifa, jëwriñ bi Salif si la. Waroon na fi teew tey, ñoom ñaar ñëpp waroon nañ fi teew, waaye dañoo am ngànt moo waral man ma teewal leen fi. Ba ñu demee nag, bañ ko waxee, njabootam ma nga fa woon, mu rafetlu loolu kàddu yooyu, mu rafetlu ko lool. Ngana si bi nga xam ne daan nañu ko defal tey, ñu weccoo kook ziar war koo fekk. Te ziar yooyu mu doon def, mujj bi ziar la woon ba journée la woon. Dem na ba benn moment sax dem nañu sax ba di ko def léegi guddi. Boo xam ne journée bi yëpp ba guddi gi yëpp ci diggante bernde, jàng alxuraan, jàng xasaayit sëñ Touba ak waxtaan di li nga xam ne dañuy def thème boo xam ne ci diine la jëm. Ñu ne tey jàpp nañu lan mooy taalibe. Beneen yoonante, beneen saison bi ci def, ñu ne taalibe naka la war a comporter boo dee di jullit. Xeet yooyu yëpp dañ ko doon def ci programme yi yooyu. Waaw, léegi nag ba ñu demee nag ci jamono yi nii, léegi nag ci la ñu may bés ci ndigalu sëñ Xaadim moo fa nekkoon, moo ñu Dalal foofu ci ndigalu Sëriñ Laat Sey. Boobu ñu dalalee nag, après sëñ bi ne lépp loo leen bëgg rek ànd naa seet yéen, ndax sama xol tamit sett na ci yéen te am ngeen sama ndigal, noo leen ko bëggee rek ma defee ko noonu.
Moom sëñ Cheikh.
Waaw, moom sëñ Cheikh.
Léegi ban bis la jàpp?
Léegi jàpp na bésu 31 décembre.
31 décembre, waaw.
Waaw, 31 décembre bi ñuy dem nag. Bésu yi dañ fa fas yéene yendu. Yendu bi nag dañuy fi 7 heures ci mbaaxu Yàlla. Bëgg nañ fi teel a jóge 7 heures, bëgg nañ fi jóge. Ñun waa daayira bi yëpp dinañ defar ay benn yu macha Allah. Waaw, yoo xam ne képp ku fa teew ci oto bi doo mar, doo xiif. Yooyu yëpp préparé nañ ko, te bu ñu demee dañ fay def, dinañ fa togg, def fa ay benn tamit yu yaatu. Bu ñu agsee foofu ci jàmm, fekk fa jàmm, dinañu def kaamin yoo xam ne dañ ko fay wàccee. Ñaanal ku baax kooku. Ñaanal ki nga xam ne suñu jëmm yi, ku ko xamoon démb gisaat ko tey, da nga xam ne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, ñu bari ci mbooloo bi tey newuñu fi, te ñooñu ñëpp man mii jëmm ji ci laa bokk, parce que jamono yi nga xam ne ñun balaa ñoo dugg ci kër gi, ñun ci yeneen lañ nekkoon. Ñun dañoo nekkoon ci yeneen. Ci mbaaxam tey moo waral ñun ñu xam lan mooy diine. Ci mbaaxam moom moo tax ñun ñu xam lan mooy murit. Waaw, te loolu yëpp defal nañu ko.
Am na solo.
Waaw, ci bés dama bëgg yokk ci bés bi rek, bu ñu àggee ci bés bi, ñetti mbir daf fay am. Dina fa xew ci événement bi. Dinañ fa def ay wàccum alxuraan, wax naa ko. Dinañ fa jàng xasaayit. Dinañ fa def ay bernde.
Alhamdulilah, loolu mooy yëfu murit.
Waaw, loolu, waaw, loolu mooy yëfu taalibe.
Waaw kay.
Loolu mooy yëfu taalibe.
Dafa joxe addiye.
Waaw, dinañ fa joxe tamit addiye boo xam ne boobu moom c'est spécial, mënuñu ko tudd fii. Waaye yii ñuy expliquer yi yëpp, wàcc nañ ko ba noppi, dañoo jekk ba noppi. Waaw, jekki nañ ba noppi. Léegi bés bi am nañ ko, bu jotee lépp li ñu war a def ak li nga laajoon léegi-léegi muy addiye, dinañ def enveloppe boo xam ne enveloppe bu baax la, bu murite, ñu fas yéene ko jébbal suñu sëriñ.
Waaw, léegi addiye bi, ku bëgg a dugal addiye bi, xanaa numéro yi, xanaa defe naa mu affiche.
Waaw.
Mu affiche bi, waaw, bi nga xam ne moom la réalisateur bi di wane nii si affiche bi. Kon numéro yooyu, ku yëpp xam jox na addiyem rek, na koy dugal si numéro yooyu. Incha Allah, bu ko defee bu soobee Yàlla dina dem ba Sëñ Cheikh Seye.
Dëgg la.
Ndax am na ñoo xam dañuy laajte lu leer te maanaam ku ko dugal nga lii si mbir mi lii rek, maanaam sa addiyee rek dina leer, dana àgg ba Sëñ Cheikh Seye incha Allah.
Dëgg la.
Soobee Yàlla. Kon ñu ngi si woo mbokk jullit yëpp rek. Képp ko xam ne seetaan na lii rek, wala jox addiyem rek mu nekk ba fi sori rek, dañ fa joxe incha Allah. Léegi deuxième question bi mooy léegi wax nga li nga xam ne maam mooy sababu ziar bi. Waaw, léegi dañuy bëgg dugg si deuxième question mooy da nga bëgg bu ñu wax nga xool ni léegi maanaam bi ñu demee Touba, Sëñ Cheikh Seye tamit jox na leen ndigal ne la ndax mbokk taal yi, ndax wax nga si wax nga ne bu daan ñëw fii ñëpp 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 ñu doon yëg.
Dëgg la.
Kon bu waa gaar ga war a dem, kon ñëpp ñëpp war nañu ko yëg kon.
Dëgg la.
Waaw, rawatina ay jëwriñam ñu xam ñoo nekk ci biir kër gi. Nga limal ñu jëwriñ yooyu seen tur.
Dëgg la.
Bu dee ñu ngi fi. Boo noppee rek incha Allah ñu dugg si troisième question bi.
Wax nga wax ju am solo.
Waaw.
Ba ñu agsee rek ci moom, wax nañ ne képp ku ko war a yëg, na ko yëg. Waaw, loolu la ñu njëkk a sant. Ba ñu agsee loolu lañ def ndigal googu. Wax nañ ko njabootam. Waaw, njabootam jiitu nañu si njabootam. Ñoom ñëpp wax nañ leen ko, fi ñu war a yëgal yëgal nañ leen ko. Ñii ñëw nañu tamit wax ko ñi nga xam ne moom ñoom ñooy suñu mbokku taalibe, ñu dëkk ak ñoom Grand Dakar ñaari tali. Ñoom tamit yaatal nañ ko ba nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ngi koy wax ci groupe WhatsApp yi. Ñoo ngi koy dem nañu def leen seen invitation ci ay par invitation carte. Yooyu yëpp taxaw nañ ci. Def nañu tamit ay kii yoo xam ne fédération Dakar. Waaw, Dakar am na fédération boo xam ne sëriñ bi si ndigalu sëriñ bi. Fédération bi ki koy jiite mooy Ablaye Cissé. Ablaye Cissé moom moo jiite fédération Dakar bi. Moom it waaw, boo ko tuddee nag mënuma tudd daayira yëpp, moom boo ko tuddee rek tudd nga daayira yëpp. Bu fekkee fédération tamit Touba bi, ci ndigalu jëwriñ ba tey rek, Abdou Dieng ak Mam Mor Dieng, ñoom ñoo fa nekk. Ñoom it tamit wax jox nañ leen seen wàccuwaay. Ñoom waaw, waa Touba yi ñoom ñëpp tamit yëg wax nañ leen ko, yëg nañ ko. Jëwriñ bi ci tamit bi ci mel ni Cheikh Ibrahima Ndoye, mooy Ibou Ndoye, ñu koy wax Ibou Ndoye.
Cheikh mu Sëñ Cheikh Sey.
Waaw, Seexu sëñ Cheikh Sey la. Moom it wax nañ ko, jox nañ ko ay wàccuwaayam yëpp. Moom it moo ngi waajal bés bi. Am na ay autorités yoo xam ne tamit ñoo ngi ci biir quartier bi ak ci gox ak goxaan yi. Ñoom tamit am nañu ay kii yoo xam ne ñoo ngi def tu suñu kéemtalaay kàttan, ñoom it ñu yëg ko. Ndax mbir mi dafa war a yaatu ci bépp boor. Bëgguñu rek mu yem si ñun. Dañoo bëgg mu yaatu ci bépp fànn. Wax waaw, njëriñ moom dafa war a yaatu. Wax nañ ko tamit suñu maire, wax nañ ko autorités yi fi dëkk. Ñoom ñëpp expliqué nañ leen na leen li ngeen doon gis démb te ñu daan ko def fii ci Grand Dakar, te ñëpp doon ci ñëw, loolu la ñu weccoo tey. Léegi chaque année ñaan nañu Yàlla suñu borom ci mbaaxam, sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou bi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Fas yéene nañu léegi chaque année Chaque année, comme ni ñu daan def di ko fi ñëwee, bëgg nañu léegi suñu yéene mooy chaque année ñu léegi waaw, kóllëre boobu dañ ko bëgg di ko saxal ba nga xam ne mu yàgg fi lool te wér, ndax yàggam ak wéram bu fi nekkee suñu njëriñ la ñun taalibe yi. Kon loolu ñun ñoo ngi ko koy ñaanal.
Waaw, njaboot sëñ bi nag.
Waaw, njabootu sëñ bi nag, ñoom ñëpp waxtaan nañu ak ñoom. Ku ci nekk si ñoom, sa taalibe ak mag ñi yegg nañ ba si ñoom, ne leen ku ci nekk, parce que njaboot gi, njaboot sëñ Cheikh Seye bi ci daayira Xuratul Ayni bi nga xam ne moom lañ ñu tuddee te sëñ bi tuddee ñu ko, ku ci nekk ci njabootam da nga fi am taalibe. Ku ci nekk da nga fi am taalibe. Léegi nag ba ñu toogee réunion, dañoo wax ku ci nekk mag jëwriñ dox na rôlam, moom moo njëkk a def tour boobu ci nga xam ne moom mooy leeru sëriñ bi. Ak ki nga xam ne ku ci nekk am nga taalibe ci daayira bi, yow it nga woo sa sëriñ nga wax ko ko. Waaw, dafa rafet rek, ndax loolu ñuy def seen waajur lañ koy defal. Te jàpp naa ni kon kenn waru leen ci ëppale, ndax li ñuy def noonu seen waajur lañ koy defal. Te xam naa ni ñoom it kenn du leen ëppale loolu. Waaw, ñëpp nag lañ ci woo. Amuñu si xaaj, amuñu si seen. Képp kuy taalibe rek, rawatina murit ak waa kër sëñ Soyo buy ak képp kuy taalibe murit rek, woo nañ la ci bésu 31 décembre bi.
Sëñ Laat Sey, soxna moom yi.
Waaw, ñoom sëñ Laat Sey, comme ni ma ko waxee sànq, ñoom Waaw, boo tuddee sëñ Laat nag moom mooy taawam.
sëñ Laat.
Waaw, boo tuddee sëñ Laat tudd soxna moomi rek, tudd nga ñoom ñëpp. Waaw, njabootu sëñ bi yëpp, parce que ku lim rek da ngay juum.
Waaw,
soxna Maay Xore nag moom mooy suñu yaay. Moom it ba ñu jógee keroog ci sëriñ bi ndeysaan, ci moom la ñu àgg. Ba ñu àgsee si moom tamit dalal nañu tafarfakàlla, waxtaan nañu ak moom ay waxtaan yu yaatu, mu fàttali ñu li nga xam ne moom daan na ci ànd te daan na ànd ak ñun, daan na ànd ak sëñ bi ci bés boobu, daan fa yendoog ñun. Mu fàttali ñu waat lu bari, mu wax ñu ne lii ngeen di def nii rek la ñuy woowee kóllëre. Waaw, lii ngeen di def nii kóllëre la.
Waaw, léegi xanaa ñu dugg si maanaam tey ko bëgg a seetaan tey nekk bitim réew, ndax daara ji daa am ñoo xam ne ñoo nekk bitim réew. Te nekk bitim réew, ñoo xam ne maanaam ñoo bi daara ji lañ nekkoon, wax nga ko sànq sa wax. Mooy sëñ bi, maanaam mbaaxum sëñ bi ñoo ngi bitim réew. Te bis bi tamit war nañ ko seetaan. Yàlla dimbali na nag, am nañ fa xam ne maanaam yaakaar naa ni maanaam bu ñu fa jaarlee ñu bëri soba incha allah bis bi dara du leen ump.
Dëgg la.
Waaw, ndax ñoom xam naa seen xol mooy ñëw la, wante seen jëm moom seen jëm mu ngi fële.
Dëgg la.
Léegi ko bëgg a seetaan, maanaam si jumtukaay bi ñu nekk nii, ñu bëgg nga wax li nga xam ne maanaam muy translateur digital, ki nga xam ne moo yor liggéey bi dana signal lien bi, ko bëgg dugg si lien bi abonné. Sakk nañ daara moom ñëpp ñëpp. Képp ko xam ne bokk na daara jëkk yaa foo mu nekk rek nga yokk sa abonné.
Dëgg la.
Ndax Sëñ Cheikh Seye ñu bëri, maanaam képp kuy murid rek xam nga mooy Sëñ Cheikh Seye.
Dëgg la.
Ndax affaire bu yaatoo rek, maanaam njariñ la si ñun.
Dëgg la.
Waaw, kon léegi dañu bëgg tamit wax ñu maanaam ko bëgg a seetaan maanaam télé bi, yan yoon, ban yoon ngay aw ba seetaan ko si télé bi, télé translateur digital. Du ñaanal Yàlla mu gën ko réyal te barkeel ko.
Amiin.
Ak seen Xaadim.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek am na solo. Lien bi nag dugal nañ ko suñu WhatsApp bu daara. Daayira bi dugal nañ ko ci WhatsApp bi, dugal nañ ko ci bureau daayira Xuratul Ayni. Am nañu bureau, am nañu WhatsApp boo xam ne plus de 200 membres ñu ngi ci biir. Waaw, lien bi ku fa dugg di nga ko gis foofu, affiché nañ ko fa. Boo fa duggee di nga gis ni ñu ko bindee. Lien bi boo ko cliqué di nga dem direct ci 313 bi, dina la ko wan. Léegi boo bëggee seetaan émission bi di nga ko fa gis. Boo bëggee tamit les seetaan les émissions yi nga xam ne passé woon nga te amuloo ko, boo fa duggee lépp luy xew ci 313 mun nga ko fa am.
Waaw, ndax suñu télé lañ, suñu télé.
Waaw, ñun nag waa Xuratul Ayni moom lii suñu télé bopp la. Lii suñu télé bopp la, te bëgg nañu képp kuy taalibe te nga yëg lii, bëgg nañu lien bi nga wax ko fépp fi nga xam ne taalibe foofu nekk na fa. Parce que lépp lu ñuy def ñun waa Xuratul Ayni dañ koy jaarale ci lien bi muy 313. Te 313 bi incha allah li nga xam ne dañ ko war a def ji te war ko def le 31 décembre, c'est une journée, ñoom ñooy couvrir événement bi pour ci bés baa boobu. Lépp lu leen di ëmp fekkee demu leen, lépp lu leen loolu lu leen raw seen temps bu leen ko mayulee, tey dañuy ñaan Yàlla sax ñu bokkandoo, xàccandoo, dóorandoo. Waaye képp ku nga xam ne demuloo rek, boo taalee lien bi, boo fa duggee nga cliquer ko, lépp li nga soxla da nga ko fay am.
Ak ñu nekk bitim réew.
Waaw, ak ñi nekk bitim réew ak foo waaye mën a nekk ci àdduna, boo fa duggee rek dafay mel ni da ngaa bokk ci programme bi, yaa ngi dund programme bi. Voilà.
Waaw, xam naa soxna Biisu mi xam ne moo yor liggéey bi, ci daara ji la bokk, dina dugal loolu si groupe bi incha allah bu soobee Yàlla, lien bi ñëpp gis ko. Man dinaa ko gën a yaatal si mboktaal yëpp. Xam naa émission bu ko nit ñi seetaanee sax dañ gën a xam ni ñuy duggee si lien bi soobee Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, xam naa liggéey boobu moom soxna Biisu mu xam ne moo ko yor dina def liggéey boobu, ndax man mii fi laay defee waxtaan diine pa Paa bi yombal ma ko.
Dañ la koy
Yombal ma ko lool sax. Waaw, ñu bëri ñu ngi koy seetaan. Moom mii si daara ji la bokk.
Ñoo ngi koy xool.
Bëri na ay maam ci daara ji.
Ñoo ngi koy Macha Allah.
Waaw, te paa bi si boobu moom daara ji.
Macha Allah, paa bi dund lañ koy ñaanal ak wér.
Kon ñu gën ko ñaanal moom tamit mu gën a barke lépp. Kon moom mujj maanaam sa kàddu mujj rek.
Waaw.
Sa kàddu mujj rek.
Waaw, di am contentement ci dalal bi nga xam ne dalal nga ma ko tey ci émission 313 bi.
Alhamdulilah.
Ñu ànd seeg Soxna Bisu. Macha Allah, dalal bi am na solo lool. Am na solo lool, di ñaanal tamit borom kër gi ak njaboot gi yëpp bi ñu fi fekk. Yàlla defal leen sutura àdduna ak àllaaxira.
Amiin, amiin.
Li ñu bëgg ci télé bi nga xam ne teg nañ ko, Yàlla nañ ci am lu kawe seen yot.
Alhamdulilah.
Di ñaanal tamit képp ki nga xam ne yaa ngi doon déglu suñu kàddu, ñoo ngi lay ñaanal. Di ñaanal tamit ñi nekk ci prison yi ak ñi nga xam ne dañoo tawat. Ñooñu ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla suñu borom mi dara teewul, Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Waaw, soxna daara ji nag, soxna daara seen jëwriñ.
Waaw, soxna jaar yi seen jëwriñ moom mooy ma Fat Bintu. Fat Bintu tamit jot nañu am ak moom ay réunion yoo xam ne fan yii rek kër Baye Papa Ndiaye. Waaw, wax nañu keroog tamit, wax nañu ñoom seen bilan si ndekki yi, naka la ñu fas yéenee taxaw ci ndekki yi. Loolu yëpp expliqué nañu loolu. Waaye bëgg nañu daal ñu gën a farluwaat. Naam, ñoo ngi ci, waaye dañu leen bëgg, dañoo bëgg rek ñu gën a taxawaat. Bokk ndey bokk baay. Nga xam ne bés bii nga xam ne ñoo ngi ciy dem, Yàlla defal ñu si tawféex ba ñu am ci lu kawe suñu njort.
Amiin, waaw, kon bis bi daal Bàyyi ñu kenn daal, jullit ñëpp.
Barke Cheikhul Khadim. Ñëpp lañ ci woo, ñëpp lañ ci woo, ñëpp lañ ci woo. Bay sawee korank waa kër gi. Wax nañ ne woo nañ leen, woo nañu képp ki nga xam ne da ngaa bokk daayira Xuratul Ayni ak ñi nga xam ne tamit ay daayira yi nga xam ne ñoo ngi fi, ak képp ku wax, kuy wax asadu an la ilaha illallah, asadu anna muhammada rasulullah, ñoo ngi lay woo ci bés bi.
Alhamdulilah. Ñu ngi Grand Léegi ku bëgg, dama faat, ku bëgg a dem, léegi ku bëgg a dem te bokk daal, bëgg a dem, paas bi.
Waaw, paas bi Ah, barkeelu yi 10 000 la.
Barkeelu. Ngeen taxawal ay bus wala?
Waaw, da ay bus lañ taxawal, taxawal nañu ay bus. Ci bus yi Grand Dakar.
Bus lay Waaw.
Grand Dakar mooy siège bi. Siège bi garage Grand Dakar la. Képp ku bëgg a dem, boo ñëwee ay bus la. Képp ku bëgg a dem, boo ñëwee, ku ñuy wax ci jëwriñ moom moo yor, jëwriñ Ahmed Camara moom moo yor li moo yor, moom moo Cheikh Fall, ñoom ñoo yor li jëm ci wàllu organisation bi. Képp ku ñëw jub, boo jubloo si ñoom, ñoom dinañ la wax lan la ñuy def. Waaw, ñoom nag passe bi nag aller retour la. 10 000 la, am na ay bernde. Waaw, yoo xam ne moom macha Allah daal.
Incha Allah, alhamdulilah kon.
Ok, jërëjëf Fall.
Kon jërëjëf si mooma ji bi si kàddu yu mujj yi.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ji suñu alayhi salaam.
Jërëjëf.
Bu ñu Yàlla defalee tawfeex ñu tàmbali bismillah ji, alhamdulillahi rabbil alamin. Di ñaanal borom kër gi ak képp ku fi liggéeyee. Ñaan Yàlla si boom gën ko rëyal.
Amiin.
Gën ko def barke.
Amiin.
Gën ko gën a yokk xéewal baax Seex Xaadim. Di nuyu baax tamit ku du yoroon liggéey bi muy soxna Biisu. Ko ñaanal tamit suñu borom may ko jëkkër ju baax. Sama yaay incha Allah mu saadix. Di nuyu baax suñu yaay tamit. Yaay ñu ko nuyu baax. Borom kër gi ñu koy nuyu baax. Di nuyu soxnaam, di nuyu woon nuyu. Di ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla Seex Muntaxa Mbàkke nekk fa wér ak sëriñ Sam ak son bu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.